Jërëjëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen Télévision Futurs Médias, seen émission Sama Kër. Ñu ñëwaat tey jii nii ngir ànd ak yéen ci yeneen émission. Boo leen xoolee nag masque bi ñu rek daal di def, loolu di wane ne ba léegi nag ñi ngi ci kon période bi nga xamante ni moom mooy période coronavirus. Te comme que dañoo bëgg aussi di dëppoo ak li nga xamante ni moom mooy kon geste barrière yi, moo tax nag faw ñu daal di takk masque, daal di aussi désinfecter suñuy loxo ak matériel bi ngir mën a kon daal di matal prévention bi. Kon nag mbokk yi, xam ngeen ne fan yëpp dañoo amoon ay série de reportage, ay série de waxtaan yu ñu doon amal, daal di koy sekk ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllum tabax mi, ci wàllum financement yi, promoteur kon immobilier yi. Kon am na ñu ci bëri ñu fi jaar, mais aussi des experts ci wàllum immobilier. Mais tey nag mbokk yi, dañoo ñëw wàcc ci terrain bi ndaxte dañoo bëgg sekk waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñoo ŋànk agence immobilière yi. Loo ko waral nag mooy jafe-jafe yi nga xamante ñu ngi koy nemmeeku ci fayum location bi ak yenn rës yi nga xamante ni coronavirus indi na ko ci wàllum koom-koom, te mu laal bu baax a baax wàllum location, wàllum njënd ak njaay ci wàllum suuf. Alors dañ ciy ànd ak Seydi, waaye nag du professeur Moussa Seydi, mais monsieur Seydi. Kon moom nekk promoteur immobilier, daal di jiite ab agence immobilière, daal di tënku ci association bi ëmb ñi nekk ci agence immobilière yi. Ñu nar a sekk ak moom waxtaan, ñu dem.
Ginaar gi baax na ci kër gi.
Alors yegsi nañu ci agence bi nga xamante ni moom mooy habiter.biz, bokk kon ci fédération bi ëmb kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor agence immobilière yi. Dinañ ñu sekk ak ñoom waxtaan tey jii ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy rek daal di dund ci jamono Covid bi. Yenn propriétaires yi nga xamante ni dañuy am léegi ay problème pour jot seen ay location, mais ñoom aussi yan problème la ñuy dund ci jamono ji, loolu dinañ ko waxtaanee ci kanam. Alors ñu dugg léegi ci bureau bi. Je pense que nekk bunt bi dañ ko ubbi parce que dañuy bañ ñu laal poignée bi, parce que généralement virus bi dañoo ne day nekk lu bëri kon ci poignée bi. Mais surtout li am gën a am solo mooy agence immobilière yu ci gën a bëri dañuy am li ñi nga xamante ne moom la ñuy duppee kon yenn geste yu ñuy sàkku pour ñi dugg ci yenn bërëb yu mel nii. Dafa mel ni kon gel bi, kon ñu laal gel bi. Ça va, da nga def bonjour, ça va, ça va bien, merci. Ñu laal gel bi donc, d'accord, merci. Alors gel bi mu ngi nii, il faut que ñu frotter ci suñu loxo bu baax a baax, d'accord. Peut-être jëlaat tuuti frotter micro bi, ah, frotter micro bi bu baax a baax pour mën a kon éviter li nga xamante ni moom mooy kon coronavirus bi. Virus bi nag fépp lañ koy rek mën a fekk, mën ko fa kon mun nañ ko moytandiku daal ci gàttal. Kon ñu yegsi ci bureau ki nga xamante ni tey jii di Moussa Seydi, moom la ñu war a sekkal waxtaan. Dañoo nekk ci benn béréb bi nga xamante ni ëpp nañu juróomi nit, te puisque peut-être mënuñoo respecter distanciation bi, kon norme la ñuy wax 1 mètre, 1 mètre 50 jàpp 2 mètres. Donc on est obligé sol masque tey ci émission bi pour pouvoir leen expliquer li nga xamante ni moom la agence immobilière yi di rek dund. Ñi ngi ci bureau Moussa Seydi, moom nag moom moo jiite agence bi. Moom aussi ñu ko fekk mu sol masque. Monsieur Seydi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Oui, asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
En tout cas di la gërëm bu baax ci li nga xamante ni moom nga ñu dalal ci sa biir agence. Peut-être xanaa peut-être nga jóg tuuti rek, comme ça waxtaan bi gën a, puisque amuñu peut-être pour takkal le micro, comme ça ñun ñu mën a daal di lay kon waxtaan ak yow ci waxtaan bu gën. Alors gis nañu sànq ba ñu duggee ci agence bi rek, automatiquement dañoo laal gel ba pare, bunt bi dañ ko ubbi. Est-ce que loolu day wane ne yéen da ngeen taxaw tey pour xeex Covid bi?
Waaw, déjà ñu ngi leen di gërëm ci seen présence ici, parce que communication bi dina ci baax, ah, mu jóge ci ñun mu dem ci population bi. Ba di aussi di remercier waa membre FACIS, ok, mooy Association des agences immobilières et courtiers du Sénégal, ñoo xam ne tey par hasard dañu amoon benn réunion pour wax ci suivi de lutte contre Covid-19 bi. Donc aujourd'hui, juste pour vous rejoindre, feebar bi dafa ñëw dal ci ñun de plein fouet, donc loo xam ne kenn xaaru ko woon tey ci àdduna bi. Donc ba mu ñëwee aussi, nous en tant qu'agence immobilière, on était obligé, ok, de prendre des mesures barrières. Mesures barrières yi mooy lan? Benn, Personnel bu fi nekkoon, ñu ci bëri dañu dem chômage technique, maanaam dañuy toog seen kër, suñu amee liggéey spécifique ñu jóg ñu dem defi ko. Boobu mooy première mesure bi. Beneen mesure bi mooy les horaires de travail. Ah, les horaires de travail dañ ko wàññi. Ok, parce que aussi xam ngeen ni que couvre-feu dafa am ci dëkk bi, donc personnel bi pour ñu am transport du yomb. Donc fu ñu doon commencé 9h pour ñëw liggéey, léegi 9h30 la ñuy ñëw pour wàcc. Fu ñu doon wàccee 17h wala 18h, léegi au pire des cas on descend à 14h ou 14h30. Beneen affaire aussi am na, mooy ni que nous sommes confrontés aujourd'hui à des problèmes de recouvrement des loyers. Loolu naa bàyyi Mamadou Mbaye, suñu président, mu wax ci, mais pour wax ni que aussi que les mesures d'accompagnement de l'État ñu ngi koy xaar, parce que le problème est là, ñun ñëpp ñu ngi koy vivre et ce n'est pas facile. Voilà.
En tout cas dinañ ci waxtaan ak Mamadou Mbaye, wax nga ko. En tout cas merci ci dalal bi ñu dalal sa biir agence immobilière. C'était aussi important pour ñun ñu gis ni nga xamante ni noonu la agence immobilière yi di tamit xeexee li nga xamante ni moom mooy Covid 19. À l'entrée, wax naa ko, buntu bi dañ ko ubbi pour ñu bañ a laal poignée bi, te ku dugg da ngay def gel ci sa loxo. Donc merci beaucoup ci dalal bi. Sànq wax nga ko, dafa am ab réunion bi nga xamante ni moo fi amoon, ñu am chance tombé ci tax ñu ngi taxaw ak président bu FACIS, di fédération bi ëmb kon agence immobilière yi ak courtier yi. Bu ñu ne courtier yi nag, dañu ne ndax courtier yi ci biir promotion immobilière la ñu bokk. Donc Mamadou Mbaye moo leen jiite. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Dieynaba, ñu ngi lay fay di la jaajëfal. Defe naa liñ naan wokkatu bu dajee gersu la. Yéen ak ñu fekk juste ñu nekk di waxtaane jafe-jafe yi, comme ni nga ko tuddee, par rapport à la pandémie. Ñun ñëpp mu dal ci suñu kaw de plein fouet. Ngeen ñëw seet ci suñu naataangoo bi, ñëw fekk fi waa fédération bi, suñu chargé de communication nekk fi, ñu koy wax monsieur Ibrahima Gueye. Donc ñu ngi rafetlu seet si bi ngeen ñu seet si. Comme ni nga ko waxee sànq, ci lay dellusi. Moussa defe naa wax na ko tuuti, jafe-jafe yi ci defe naa ñu koy dund de plein fouet ci la ñu bokk. Xam naa nit ñu gersi wuñ ñu, ñi ci bëri ñu ngi xaar ñu naan suba ndax agence immobilière yi dinañ ñu wàññi, ndax agence immobilière yi dinañ jóg ci ñun wala quelque chose comme ça. Mais ni mu ko waxee rek, ñun on a un personnel à payer confronté ci situation boobu nga xam ne boo ko ci clients yi nga xam ne aussi ils sont récalcitrants, yi nga xam ne war a fay seeni fay tamit fayuñu ko correctement. Ñi ci bëri jàpp ne ñoom dañuy xaar président ne déedéet, bu leen fayati loyer yi. Donc jafe-jafe yooyu ñu nekk ñëw dal ci suñu kaw. Li ci des mooy personnel bi, gis nga dañuy obligé wàññi leen, ñiy toog seen kër, parce que mënuñu à chaque fois ñuy ñëw si aussi te activités yi demeewul noonu. Donc ñu ngi leen di jaajëfal ci kii bi. Xam naa bu ñu xuusee tuuti nañ ci gën a
Justement sax ci wàllu woowu, Mamadou, sànq wax nga ko, nee nga am na ay récalcitrants. Yéen agence immobilière, peut-être ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan donc émission Sama Kër, peut-être nga revenir un peu ci lan mooy rôle agence ci wàllum location, wàllum mbir yu mel noonu.
Waaw, xam nga agence, li ma koy waxee chaque fois, ñun suñu rôle intermédiation la. Ay góorgóorlu nañ yoo xëy defar seeni entreprise, monter ko seen bopp, recruter ay personnel, nit yi di leen jël seeni bien di leen ko dénk, ñii di ñu ko jox pour ñu koy jaay. Ñun ñuy jouer loolu intermédiation, mooy maanaam ki nga xam ne dafa soxla location war a tase ki nga xam ne day wër location, ñun ñu nekk ci digg bi jouer ce rôle. Ñi nga xam ne tamit dañoo yor seeni bien immobilier, confier ñu ko, ñii ñu leen di louer, ñii ñu leen di jaayal. Donc rôle agence immobilière mooy intermédiation boobu may wax. Ñu xam ne aussi ñun aussi ay chef d'entreprise nañ, parce que boo ñëwee ci suñu personnel bi, moom laay wax nee na agence immobilière, c'est le seul secteur bi ngay dugg fekk fa tout secteur d'activité. On a des financiers chez nous, am ay commercial chez nous, plus ñoo xam ne ñoom ñooy régler tout ce qui est wërum suuf, wër kër gi fi ñu koy kiyee pour mën koo jaay wala ñu mën koo louer. Donc ñun ay chef d'entreprise nañ.
Donc ñu ndaw daal.
Waaw.
Agence immobilière yi nañ jàpp ne duñu ñu ndaw.
Waaw, mën nañ ko tënk ci loolu, parce que lu mu bon bon, agence bi ci gën a tuuti dina employé juróomi nit, di leen fay weer wu dee, ñu doon ay emploi fixe, respecter suñuy charge. May maanaam non seulement ñun ñi ñuy wax nii tamit ay locataire nañ, ndax ñu ci bëri moomuñu bureau bi ñu nekk, dañuy fay location. Bu weesoo loolu, ñun dañuy fay impôt, maanaam dañoo respecter le fisc.
Donc ñun doon nañ ñoo xam ne jar nañ ñu gersu ci société bi la, parce que non seulement on crée de l'emploi, non seulement on respecte nos charges fiscales.
Yéen a ngi wàccoo ak kon li nga xamante ni moom la loi wax ci wàllum fayuma kon impôt. Alors bu ñu ñëwee ci beneen wàll aussi, Mamadou, sànq wax nga ko, nee nga agence yu gën a bëri dañuy daal di jànkonteel ci jamono ji ak nit yi nga xamante ni dañuy bañ lànk ne duñu fay. Yéen ci seen fédération bi, est-ce que am ngeen ci cas yu mel noonu?
Waaw, dafa xaw a bëri sax, commencé na jéggi dayoo. Te nit ñi li ñuy umpale moo ne nit ki nga xam ne day louer këram, moom it dafa am lu ko war, parce que nit jëlul këram tabax ko nii rek pour def ci ngir Yàlla. Ñu ci bëri dañoo dem lebi banque, jël seen kër mettre ko sous location, mu doon jural leen ay revenus. Mais li ñu constaté que mooy ci weer yi, 2 weer yi, gis nañ ay clients yoo xam ne wax dëgg Yàlla respecté wuñu seen i engagement, te loolu du yoon. Mën nañ toog nag négocier ko, parce que métit bi ci ñëpp la dal, muy ki nga xam ne daf ñoo jox këram pour ñu louer ko, muy ñun agence immobilière bi, parce que on a des charges fixes, di fay ay salaire ak yooyu. Donc kon du ñu rafetlu wëru location jot nit ñi bañ ne duñ ko fay. Man toujours dama koy préconiser, nee naa leen mën nga ne: "Ah, weer bi kat dama am jafe-jafe ndax feebar bi ñëpp la bett, wala weer bi ci topp dama am jafe-jafe." Mais nga xool ne: "Ah, man kat du mën a mënta fay lépp it, dinaa la jox genn wàll gi, nga may ma fii ak fan ma eggali li ci des." Yooyu yëpp waxtaan la, mais moo ci gën nit ki day toog këram, boo ko wooyee sax du la wuyu, ñu ci bëri. Te problème boobu boo gisee ñu toog nga bett ñu fii, ci loolu nañ doon waxtaanee, mooy difficulté yi nga xam ne ñun agence immobilière yi ñun ñu ngi koy vivre te amuñu aide état. Dégg naa ñëpp ku ci nekk ñu ne la apporter nañ leen aide, mais on devrait nous apporter des aides comme les autres entreprises yi nekk fii ci dëkk bi, ndaxte jafe-jafe yi ñuy dund ñun moom la ñuy dund, ndaxte ñun le peu qu'on gagne mooy frais de gestion.
Le peu.
Le peu.
Gars yi nee nañ agence immobilière yi ñoom ñooy encaissé lu ci gën a bari. Parce que déjà léegi am na kenn ku ma doon waxal démb, nee na dafa dem di wut appartement, ñu laaj ko 4 mois lañ ko laaj. Donc je pense que ne que 3 mois yi borom kër gee ko moom, benn mois bi yéen a ko moom, agence yi.
Et donc ce que les gens ne comprennent pas mooy toujours dama ciy revenir, nit ki buy ñëw, il nous demande un service, maanaam day ñëw rapproché ci agence immobilière bi, am recherche immobilière am. C'est un service qu'il nous demande, ne man kat dama bëgg utal ma dëkkuwaay wala nga utal ma loo xam ne dama koy jënd pour tabax ko kër, muy terrain wala quelque chose comme ça. C'est un service que tu demandes. Service boo demandé doomu aadama bu paree da nga koy fay, parce que bi muy ñëw xam na ne ay la yéwén que kat man bi may ñëw war naa fay agence bi. Loolu la ñuy tuddee commission ci 3 yor yor ngay wax. Yeneen 2 weer yi mooy caution ak loyer d'avance. Ñaar yooyu yëpp ça revient au client bi wut. Pourquoi ma wax loolu? Parce que soo ñëwee, caution bi ngay jox mooy garantie. Da ngay bëgg yëfu jàmbur, nga ñëw ngeen def état des lieux d'entrée, mu ne la sama kër nii ak nii la mel, nga ne: "Ah, dinaa joxe garantie lii." Nga dugg ci kër jàmbur, soo ci duggee di nga fay jiital. Loolu la ñuy wax loyer d'avance, muy 2 weer yi. Ñetteelu weer bi mooy bi ma cité sànq, mooy commission d'agence, mooy c'est un service qu'on vous offre. Ñun agence immobilière bi da ñu koy fay. Ñu waxtaan ci, juboo ci, tënk ci. Loolu mooy 3 weer yi. Yenn saa yi ñu ne la 4 weer, mais suñ ko defee 4 weer, en général usage professionnel lay doon. Loo gis waxtaan ba juboo la. Seulement nag li may wax tout le temps, dans la sous-région, y a que au Sénégal nañu lay laaj 3 mois, mais soo demee Côte d'Ivoire ou Mali wala feneen, les gens te demandent 6 voire 12 mois de caution avant nga dugg seen appartement. Te ñun egguñu ci foofu. Gars yi ñuy sànni xeer nag naan dañoo bëri xaalis ak li ñuy laaj dafa bëri, mais loolu moo résumé 3 weer yi ñu leen di laaj wala 4 weer yi ñu leen di laaj. Donc warul doon loo xam ne nit ñi dañuy jàpp ne ñun dañuy jaar seen kaw wala quelque chose comme ça. Non, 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 non.
Mais ci période bi ñu nekk quand même, mun ngeen a wàññi tuuti seen loxo quand même. Période bi moom laaju ko, te am na ñu bëri ñi nga xamante ñu ngi ci wutum location ba léegi.
Mais jene ba ñun ay borom kër nañ, ci loolu nañuy dundee, parce que ku ci nekk boo xëyee da ngay liggéey. Li ngay liggéey mooy commission boobu. Te nee naa la agence immobilière lenn lu muy gagné lu nit ñi di ŋàññ en premier lieu, c'est seulement cette commission. Mais à part cela, frais de gestion la. Frais de gestion, ñun léegi dañuy mettre en compétition. Normalement dañ naan la ça varie entre 1 ba 9 %, voire 10 %, mais ñu ci bëri léegi dañ lay yóbbu ba 4 voire 3 %. 3 % de 100 000 francs jeena ba ça représente quoi? Xam nga loolu du dara. Léegi ñun, hormis cette commission, lan nga mën a gagner loo xam ne dina la dundaloo agence immobilière? Nga yore personnel booy fay, yore charges sociaux yu fixe yooyu fay, impôt tegu ci sa ginnaaw. Donc xam nga ne yombul. Mais loo gis waxtaan la. Man ngaa ñëw ne supposons vous demandez 3 mois, ah, defal leen ma 2 mois bi ci des ñu def ko moratoire, mooy maanaam caution bi.
Ñu xaar ngeen egsi yóbbul ma ko, parce que caution bi, dans tous les cas, ça revient au client, ndax bis booy génn, dañuy def état des lieux comparatif avec état des lieux d'entrée. Bu ko defee, yow su caution boobu dañ la koy delloo bu fekkee.
Dara mën na ci bañ a deñ sax. Juste ouais, juste peut-être rappeler ci wolof bu gën a accessible, mooy xaalis bi ngeen xamante ni yéen a koy joxe mu nekk caution. Daanaka boo leen demee ba bëgg a génn kër gi, su nekkee par exemple xayma nañu ne dara yàqu fa, xaalis bi dañ la koy delloo. Bu fa dara yàqu nag, dañuy comp ci xaalis bi defar kër gi, doo la jox li nga xamante ni moom moo ci rek daal di des. Bu ca dara desul nag, bu nekkee yow li nga fa yàq dafa ëpp caution bi nga rek joxe, yow yaay dolli. Yaakaar naa loolu moo gën a yomb ci dégg-dégg.
Ci dégg-dégg, waaw, loolu la rek. Mooy nit ñi nañu jàpp ne agence immobilière bi doonul koo xam ne day naxaate wala koo xam ne da lay truander. Moom laay ŋaaññee toujours Sénégalais yi. Nee nañ bu ñu tollee ci seen bëgg-bëgg, ñun ñëpp, ñoom ñëpp dañuy daw ñëw si ñun. Kañ la problème di am, ñuy war a génn wala affaire yi demee noonu, ñu andi la problème. Mais agence immobilière, ay gor yu ay Sénégalais nañ comme ñoom, ñu xam loolu, ñoo xam ne dañuy daan seen doole la, ñoo xam ne bu ñuy commencé, su ma jëlee exemple Moussa wala Ibrahima, y a pas quelqu'un bu leen abal 100 000 wala 200 000 leen ubbi leen agence immobilière. Ñoom ñoo kurti kurti, ñu ci bëri ci terrain bi nañ commencé doon courtier, comme ni ma la koy waxee. Moo tax suñu agence, suñu association am gëddëm. En général, ñi ci bëri ci ñun dañoo commencé doon un courtier, nekk ci tali bi, góorgóorlu ba Yàlla defal leen xéewal, ñu former, daal di respecter les normes, dem ubbi seen agence immobilière, commencé di liggéey. Ndaxte ñi ci bëri ci ñun aussi dañoo jàng, am suñuy diplôme, dem ñii dem université, ñii def une formation universitaire, ba nga xam ne am na niveau mën a diriger agence. Ñi ci bëri yor seen carte professionnelle, diriger une agence immobilière. Donc ñooñu ñuy daan seen doole nañ, ñu war a gërëm nañ, parce que nee naa leen rares sont les Sénégalais yuy jël seen xaalis investir ko ba dem bay ji recruter ay nit, jël leen ñuy liggéey pour ñoom. Donc loolu ñun foog ñu sóoraale ko bu ñu jàppee ñoo xam ne dañoo ñëw di naxaate mukk ci àdduna, parce que boo ñëwee ci bërëb bii ñu nekk, xam nga ne doonul loo xam ne dañoo xëy rek sànc ko. Da nga fi fekk ñu respecté. Suñu génnoon léegi, di nga gis un comptable, di nga gis beneen service, beneen agence boo ci demit, vous trouvez la même chose, d'accord.
Mais bu ñu revenir peut-être ci contexte bi nga xamante ni moom moo tax peut-être ñu def émission bi, muy jafe-jafe yi nga xamante ni yenn locataires yi ñu ngi koy am pour fay. Yéen peut-être en tant que agence immobilière, est-ce que yéen a ngi xalaat ci naka lañ ngeen mën a gérer situation bi ba ñu jàll ko rek?
Waaw, d'accord, très bien. Mais malheureusement, dama koy wax ne la ñun bi président di concerter nit ñi, du ñu dem si moom ne ko concerter ñu, mais waroon nañ cee bokk, parce que dañu bokk ci demande sociale bi. Kuy wax association des consommateurs, ñu mën leen a woo, ñun ñu war ñoo mën a woo, parce que suñuy xool Sénégal, y a que 30 % ou bien 35 % qui sont propriétaires, ñi des ñëpp ay locataires nañ. Donc ni ñu soxlaa ndox bi, soxla ko courant bi, ñun noonu nañu soxlaa ñun agence immobilière yi. Te bi ñu doon ñëw, ñun position bu baax nañ amoon. Déjà, quand on a discuté entre nous, dama ne: ah, sama gars yi, ñun war nañoo mën a defal proposition. Defe naa bi ñu amee 3 4 jours, le monsieur Seydi, exactement, dans une page qu'on partage, mu ne ñu: sama gars yi, war nañu réfléchir ci yan mesure nañ war a adopter par rapport à cette.
Pas Seydi professeur Seydi, mais Seydi immobilier.
Seydi immobilier, Moussa Seydi, et ils ont le même nom, le hasard n'existe pas. Waaw, kon kuy faj soxla la ba léegi rek. Bi ñu ñëwee, ñu waxtaan si, ñu ne ñun il faut qu'on trouve une solution à cette pandémie, parce que tôt ou tard dina dal ci suñu kaw comme ni mu dal ci kaw ñëpp. Ma ne ci sama gars yi: ah, est-ce qu'on va pas proposer des reports pour certains, report de paiement, mais pour benn catégorie, mooy ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ci population bi, entre 50 ba 150 000, maximum 200 000? Ñu ne: ah, nañ leen defar report de paiement, au lieu que ñoom ñuy fay seen location su mois bi wala 2 mois yi nga xam ne nekk nañ difficulté, ñu reporté ko ba fii ak 2 mois, fekk ñu gën a jàpp. Ma ne: ah, ñun de, bis bu ñu demee ba gis président, nous on va lui proposer cela. Nga xam ne bu boobaa ñëpp dañ ci sentir seen bopp. Dina metti gaa su ñun, parce que 200 000 boobu ñuy xeeb, ñun ci la ñuy récolter, mën a fay suñu personnel, mën a respecter nos charges.
Mais est-ce que loolu jar na xaar président aussi pour jël yenn décisions yi?
Non, xam nga, su Mamadou tëboon xëy, xam nga ñun suñu dëkk ni muy fonctionner rek, foog une loi voté ko. Mais su ma xëyoon nii taxaw ci télé bi ne wax naa ko ga ayu la yéwén, man ci samay mbokk agence immobilière am na ñu ko dul respecter. Mais si c'était une loi, ah, président ne nañ discuter ak ñi nga xam ne ñoo yor wàll woowu, ñu discuter ak ñoom, ñu trouver solution. Bu boobaa, bu ñu ko sortiree par décret, comme ni ngeen koy gisee tous les jours, ni ñu ko defee ci couvre-feu beeg, ni ñu ko defee ci leneen ak leneen, bu boobaa dina arranger tout le monde. Mais man, en tant que président de la fédération, su ma xëyoon wax ko, mën naa am samay membre fédération ñoom ñoo koy suivre, ou bien ñenn ñi nañ ko suivre, ñenn ñi ne président dafa wax lu ko neex.
Donc mais bu doonoon un décret présidentiel, parce que ñun lu ñu bëgg mooy que ñun doomu aadama yépp kenn bañ a nekk ci jafe-jafe, parce que li ñuy vivre nii mënoon nañ ko bañ a vivre. Toog di am ñoo xam ne dañ lay bañ a fay, teguñu ko fenn. Lan lay wax? Pandémie bi, te teguñu ko fenn. Te fi mu toll, président pourtant génne na décret neen expulsion yi nañ ko arrêté. Loolu kon day dalaat suñu kaw. Nit ki bu la fayul, mënoo ko expulser. Am na ñoo xam ne dañ ciy defaale lu leen neex, dañ ciy profité en quelque sorte. Donc jafe-jafe yooyu, pour nit ñi comprendre ne ñoom ni ñu koy dunde, ñun noonu ñu koy dundee, parce que man it locataire laa. Dañ koy wax bureau ba ma nekk, locataire laa fa. Moussa mi nga fekk si day fay location weer bu dee. Donc bu ñu ko defoon ay la yoon, dina ko arranger d'une part, parce que bu boobaa bu ñu ko reporter, dina ko permettre mu écarter benn xaalis bu mu waroon fay location, mu yóbbu ko beneen mois.
Donc les solutions daal am na. Donc il faut que aussi nguur gi, voilà, nguur gi boole leen ci. Mais est-ce que affaire yi waruñu ko def fast track daal? Parce que weer ak weer dafa jege, te xam naa ne weer bi moom ay jafe-jafe dina am ci wàllum fayum location. Weer bi ñu dëgmal tamit.
Jéene ba fast track bi may ñaan mooy ñu ñaan Covid 19 jóge fi. Man fast track boobu lay ñaan. Kenn xamul nag, ah, comme mu ngi ci suñu kaw te mu ngi continuer, suñu sañoon suba mu jeex, mais su jeexul it, il faut ñu trouver ay solution. Mais comme li may wax rek, solution bi du jóge ci ñun toujours. Autorité moom mooy wax ne bu ñu toogoon waxtaan, ñun dinañ joxe suñu proposition. Ñoom mën naa am ay la yëwoon sax, am nañ bu ko gën. Suñ ko boolee, ñu trouver une solution. Fi mu toll, ñun on dépend du ministre du Commerce, pour vous dire vrai, ah, parce que on est dans une activité commerciale, mais n'empêche ñun on travaille avec l'impôt et domaine. Donc mën naa ne dépendre nañ ci. On travaille avec le ministre des Finances, mën nañ ne dépendre nañ ci ñoom. Ñoom it impôt et domaine nañ nekk. On travaille avec le ministre de l'Urbanisme et de l'Habitat. Donc ñun on est le seul secteur boo xam ne ñun ñëpp lañ.
Transversal daal.
Transversal, mais bu ñuy wax nii fi mu toll, nous sommes sous la tutelle du ministre du Commerce. Donc moom mooy suñu tutelle en quelque sorte.
D'accord. Donc situation bi kon nii la demee. Peut-être Ibrahima mën na si wax peut-être yenn mu sànni si peut-être yenn kàddu, surtout par rapport tey jii nii ak yéen seen nan moo nar a nekk seen taxawaay avant que nguur gi di yëngu.
Waaw, avant nguur gi di yëngu, ñun déjà jël nañ les mesures barrières yi nga xamante ni waroon nañ ko mën a jël avec les employés, parce que qui parle d'immobilier tey jii wax contact, parce que suñu liggéey suba ba ngoon contact la. Moo waral ñu wàññi nit ñi, ne leen nañu toog seen kër yi, comme ni nga xamante ni borom xam-xam yi nee nañu loolu moo gën. Loolu lañ njëkk jël comme mesure. Beneen mesure bi mooy ñun dañu nekk diggante ñaari nit, mooy ki nga xamante ni moo moom këram ak ki nga xamante ni moom moo war a fay une location. Fii dañu war a rendre compte. Côté bële dañu am benn droit d'humanité aussi bu nga xamante war nañ ko gérer. Nit ñi tamit dañu war a comprendre ni ku nekk ci kër jàmbur da nga war a fay luyaas. Jéem nañu, am na ñoo xamante ni tey dañu ñëw récalcitrant ne du ñu fay seen loyer, et léegi day indi benn problème entre le bailleur ak l'agence immobilière. Donc dañuy am problème, donc day nekk ay cumul de loyer. Ñi nga xamante ni nar ñu fay, ñooñu nar a indil problème. Maintenant, après Covid bi, qu'est-ce qui va se passer?
Foofu la problème bi nar a nekk nag après Covid. Yal na si Yàlla jëlee ci mbas mi ci nu mu gën a gaaw.
Waaw, léegi nag après Covid bi, qu'est-ce qui va se passer? Les expulsions, comment ça va se passer? Parce que dina metti ci nit ñi. Ñun suñu côté, on essaie de voir, on essaie de discuter. Moo tax ñu toog fi tey di jéem a waxtaan pour jéem a xam yan solution la ñu mën a trouver, parce que am na ñoo xamante ne tamit bëgg nañu fay, mais mënuñu parce que ñi ngi seen kër yi. Looloo tax tey ñu toog fii, ngeen fekk ñu toog di jéem a xool yan solution la ñu war a mën a jël. Mais Mënul am parce que décision bu nguur gi jël la.
Solution daal du am.
Waaw, kooku kenn mënu ci dara, ñun mënuñu ci dara, mais ñi ngi jéem a xool nag ay solution pour ñi nga xamante ni jotuñu fay, ëllëg naka la ñuy def.
Te yéen seen problème mooy bailleur bi xamul locataire bi, agence bi la xam.
Bailleur bi mënul xam locataire bi, agence bi la xam. Agence bi, locataire bi aussi xamul bailleur bi, ñun la xam. Donc le problème se retrouve à l'agence immobilière. Donc moo tax ñu on essaie de tout faire pour trouver. Malheureusement, on n'a pas été concerté, alors que tey xëj na buñ ñu woowoon, ñu am lenn luñ ci xam wala lenn yenn décision yoo xamante ni mën nañ ko trouver une solution ensemble avec l'État, waaw.
Mais courtier ñoom ba léegi ñu ngi continuer liggéey bi wala?
Waaw, courtier ñi ngi continuer liggéey bi. Maintenant nag, yan façon client ngay dajal aussi? Est-ce que liggéey bi ni mu meloon noonu la mel ba léegi? Non, clients yi wàññeeku nañu aussi. Parce que am na yenn clients yu fi nekk toujours, mais am na clients yoo xamante ni déjà y a beaucoup de contrats qui ont été cassés. Parce que yenn expatriés yu bari yoo xamante ni am na contrat yu ñu waroon def ak ñoom, yu ci bari dañ ko mettre en suspens pour l'instant, le temps mbas mi jóge fi daal. Waaw, ñu ñaan Yàlla nag mu jóge fi ci lu mu gën a gaaw, parce que.
Donc jafe-jafe bi du ci juste locataire yi, mais même yéen ci seen liggéey am na ay yéex-yéex. Yàq nga ko léegi, am na ay contrat yu bari yi nga xamante ni kon da ngeen ko ajandi. Ah, pas tas mais ajandi.
Waaw, dañ ko ajandi, contrat yu bari dañ ko ajandi. Beneen wàll bi aussi mooy dañuy fay ay charges.
Dañu am ay charges, dañ koy fay. Te fan lañ koy jëlee? Ci loyer yi nga xamante ni moom la ñuy percevoir, commission yu ndaw yi ñu ciy am, moom la ñuy fayee charges yi. Et nous, on donne le bon exemple, on paye les gens, ils sont chez eux. Mais ça va continuer jusqu'à quand? Combien de temps lay jël? Est-ce que on a les capacités financières pour supporter ko pendant X mois? On les a proposé des subventions, on les a proposé des choses, mais nous, jusqu'à présent, on n'a pas été concertés.
Peut-être seen dalab jëriñ di ministre du commerce dina ci rek daal di yëngu balaa yàgg.
Ci kër gi.
De toute façon, ils sont en train de se concerter pour jéem a xool solution, mais solution bi moom ak bu mënta ñëw, dañu xam ne jafe-jafe moom dana am ci wàllum fayum luwaas, ci wàllum kon daal di ñoom itamit jot li nga xamante ne moom lañ ko war a jot, jafe-jafe ci diggante kon bailleur ak agence immobilière. Loolu danañ ko dégg lu baree bari kon fan yi ñu dëgmal. Ñu dem ci page de pub, ñu ñëwaat.
Ci kër gi.
Bu baax a baax waa Sococim Industrie, gis ngeen ñoom la ñu àndaloon ci page de pub bi. Sococim Industrie nag, xam ngeen ne kon lu am solo la ñuy def kon ca Tëngéej, Bargny ak lu ko wër, surtout rawatina nag ci période de Covid bi ñu rek daal di nekk. Ndimbal yu bëri ñu ngi koy jagleel kon askan wi ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul. Donc waa Sococim Industrie, ngàcce ngalaama kon yéen. De toute façon, xam naa ne ci yeneen émission danañ ci ànd kon ak ñoom, mais aussi gërëm bu baax a baax waa FACIS di fédération bi ëmb courtier yi, mais aussi agence immobilière yi. Gis ngeen lu ñu wax, mbokk yi, jafe-jafe am na ndaxte ñoom ñooy tampon diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy bailleurs yi ak locataires yi. Locataires yi ñoom xamuñu bailleurs yi, bailleurs yi ñoom xamuñu locataires yi. Donc ñoom ñoo nekk ci digg bi di rek daal di trouver solution. Ci beneen partenaire di waa Banque de l'Habitat du Sénégal, mbokk yi, ñoom dañoo daal di méngoo itamit ak jamono. Jamono ji li mu laaj mooy toog leen seen kër. Ci loolu nag moo tax ñu gën a daal di ñoŋal li nga xamante ne moom mooy wàllum e-banking. Fi nga toog moom ngay toog daal di am ay information ci sa compte, di xool lay dugg ak lay génn, maanaam transaction yi lépp di nga ko rek daal di am. Loolu nag Banque de l'Habitat du Sénégal da ko gën a ñoŋal ci période gi ñu nekk. Leneen nag ci ay ngëneel mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca banque ba bëgg carte Visa BHS wala ñu daal di bëgg carte prépayée kon bu BHS, mun ngeen a dem am seen carte ci ay njëg yu mucc ayib, ay njëg yu yomb yomb yomb. Yéen ñi ko rek daal di bëgg, yow mi may seetaan sax, bu nekkee nekkoo ca Banque de l'Habitat du Sénégal, mun ngaa dem ca BHS ngir mën a am kon ci carte prépayée bu BHS. Ci loolu nag dañuy ànd ak waa banque bi ñu expliquer ñu tuuti lan moo ñeel mbirum kon e-banking.
Ci kër gi.